Képp kuy def lu baax ngir nit ñi, boo seetee nit ñi rek dal di bàyyi, ndax ña ngay sonn di rey sa bopp pour defal leen lu baax, ngay gis ci ñoom loo xam ne ñu waroon laa gërëm far di la ŋàññ, waroon laa sant di la tawat, waroon laa dimbale ñi di la yàqal. Yaaram dafa wax ne junne suñuy tabax, kenn di toj sax tabax bi du taxaw. Li xam nag mooy kenn tabax daa iman junne di jéem a toj tabax ba.
القرآن. فأهم شيء عندنا أن نسهر في تحفيظ الأولاد القرآن أول كل شيء، لأن القرآن من حفظه عرف اللغة العربية لا يتأتى أن يضلل أبدا عن دينه. هذه البلاد المقدسة أرى فيها الآن من الاستعدادات الضخمة في هذا العصر الزاهر، عصر ملكنا جلالة الملك فيصل، وهذا المؤتمر المقبل أرجو أن يحقق كثيرا من آمال المسلمين فيما يواجهون اليوم.
Li gën a bari ci gone léegi nag.
Li gën a bari ci gone léegi yi.
Ku ci mat waxambaane rek.
Ku ci xas mat waxambaane.
Lu la neex nga def.
Lu la neex rek yow nga def.
Luñ la digal nga bañ.
Luñ la digalit nga bañ ko.
Da ngay jàpp ne sax warulaa am kilifa.
Da ngay jàpp ne yow kenn warulaa yilif.
Te loolu.
Te loolu kat.
Tubaab bi fi ñëwoon.
Tubaab bi fi ñëwoon.
Moo ko fi ji.
Moo ko fi ji.
Ngir yàq leen rek.
Ngir yàq leen rek yéen gone yi.
Waaye xam ngeen ne du dëgg.